Adultère, n'est-ce pas, public après Assane Diouf. Kaliphone bi nga xam ne daf ci ay temps dafa àndoon ak Ousmane Sonko, ay temps mu ànd ak Macky Sall, bàyyi Macky Sall, léegi dafa àndaat ak Macky Sall. Bëgg naa wax ci affaire Pama Dieng. Pama Dieng bi ñu gis mu sol yére boo xam ne ñu bëri dañoo jàpp ne yére jigéen la, déguisement jigéen. Loolu tam bëgg naa ci wax ba pare ñu continuer waxtaan ci affaire Adji Sarr, Ousmane Sonko, élection yi ñu jëm, ñu def ci benn résumé, def ci benn jàngat. Mais nañu commencé ci Kaliphone. Kaliphone, ñëpp xam nañ ne ay temps dafa doon saaga Macky Sall, saaga yu métti, ànd ak Ousmane Sonko. Mënu ma ne sax dafa ànd ak Ousmane Sonko, mais en tout cas dafa contrôle Macky Sall, parce que moom dafa jàpp ne APR bi mu nekkoon, dëkkoon Dalifort, di leen jàppale ba mu nekkee Sénégal, dañ ko war. Xëy na am na daal liggéeyu ñu Sénégal. Kaliphone génn lu ne mu yàq ko Macky Sall. Temps yooyu Kaliphone dañ ko doon seetaan, mu am doole lool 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 lool. Temps yooyu la gënoon ëpp doole, ñëpp di ko seetaan. Waaye ba ko patriote yi bàyyee, dañu waxante dëgg, ay laajam bëritul ay nit. Démb ba muy woo Macky Sall di wax ak moom, moom si boppam wax na ko, nee na ko 100 personnes ñoo ko doon seetaan. Kon 100 personnes bëriwul. Yéen may dégg. Léegi li jaaxal nit ñi mooy nan la mën a toogee ak Marème Faye Sall. Marème Faye Sall ci boppam di ko wax yow yaa doon saaga nu mu tuddati Macky Sall. Mais Kaliphone avant boobu ñëpp xam nañ ne moom dafa amoon accès ci waa APR, ndax am na fi ay temps ñu génne ay audio, su ma juumul moom ak Dior Diagne ñuy wax ba ñu jëndal ko fi téléphone. Kon moom dem na ba ci mujj bi mu am accès. Te nañ waxante dëgg gaay, li mu am librairie yu bëri bëggoon nañ ko am, mënuñu ko am, mooy nga toog ak président Macky Sall di def live. Loolu vraiment c'est extraordinaire. Man xaw ma nan la def ba am loolu. Ak Macky Sall, lan moo tax koo xam ne da ko doon saaga ba sa jabar ci boppam moom moo toog, Marème Faye Sall ci boppam ne ko lan moo tax ngay saaga Macky? Mais foofu Kaliphone li mu tontu Marème, nee na ko damaa juum, damaa réeroon. Moom dafa mel ne Marème la gën a miiranteel que Macky Sall, parce que mu ngi naan ko démb rek ba ma la woowee et cetera. Kon moom léegi dafa mel ne dafa ñu ngi koy woo, ñu ngi def affaire. Mais li ma ci jaaxal mooy nee na Macky Sall yow doo baatare. Kon moom Macky Sall dafa mel ne Macky Sall jox ko xaalis, bu dee xaalis lay wër, parce que nee na Macky Sall doo baatare. Macky Sall nag ko invité naa la reer, reer nga ba suur, et cetera et cetera. Léegi ñun li ñuy wax rek mooy ñun ñëwuñu fi pour attaquer Kaliphone, parce que Kaliphone man nee naa xam nga lan laay bañ, man naa feex laa bañ. Man li may bañ mooy ku ne patriote nga, Ousmane Sonko nga àndal ba pare nekk di def lu bon, di war ñu, man loolu laa bañ. Mais koo xam ne dafa génn mu ne àndatuma fa Ousmane Sonko, loolu la def. Kon am na droit moom mu def lu ko neex, mu ànd ak Macky Sall, rôle am lay def. Mais li ma ci jaaxal mooy Kaliphone, est-ce que Macky Sall jar naa xeexal? Ndax koo xam ne da ngay ñëw Sénégal, yow Kaliphone, pour nga tegaat fa sa tànk dafa mel ne Adamo rek, pour mu tegaat tànkam Sénégal dina métti. Mais yow Kaliphone kii ngay xeexal di ko saagal, yow sa bopp yaa ne du la dimbali, du la baatare, ndax lu bon bon waroon na la mën a jox xaalis boo xam ne xëy na di nga ko xeexal, ah nit ñi war la gën a mën a seetaan. Kon yow war nga xam ne Macky Sall jarul xeexal. Macky Sall, n'est-ce pas, du joxe xaalis. Xam nga ñan la jox xaalis? Ñoom seen bopp ñoom ñooy séddoo xaalis. Xëy na booy am xaalis, xëy na ci Marème Faye nga ko mën a yaakaare. Mais en tout cas Karim Kaliphone vraiment li mu def man duma ko condamné. Ñun lépp li ñuy condamné mooy un président de la Macky Sall ngay bàyyi nit di la filmer, n'est-ce pas? Loolu mënoon nga fa def en direct. Macky Sall mënoon nga fa wax ñoom rek, wala nga def loo xam ne mën na la yàqal wala mu yàq turu Sénégal. Te dañ waxante dëgg, président bi naan ko non, dañu war a liggéey yeeg dugg na fii. Kaliphone di continuer di wax mel ne Macky Sall du dara, parce que Macky Sall mu ngi naan ko arrêté. Li mu waxee Macky xëy na daf ko rus a wax arrêté, mais on a vu un Macky Sall agacé, un Macky Sall qui voulait en finir. Mais Kaliphone parewul dem di wane beneen waay ji am koo xam ne mu ngi nëbb kanamam. Est-ce que yaa ngi may dégg? Kaliphone di def Macky Sall comme xale, ñun loolu moo ñu jaaxal. Première dame war na am nu mu war a comporté. Léegi nag Adamo ak Kaliphone ñëpp xam nañ ne ñoom ñaar dañ fi amoon problème.
Moo Adamo génn di xas ma di Kaliphone, di xas Macky Sall, xasul Macky Sall, mais mu ngi naan Macky Sall waruloo recevoir ku mel ni Kaliphone. Kon Adamo xëy na foofu la ko waxee. Waaw, mais en tout cas ñun li ñuy wax rek mooy ne Macky Sall, encore une fois, encore une fois, président la boo xam ne dafa xam ne nguuram dafa jeex, xam na ne jaratul dara ci internet, la jeunesse lui a tourné le dos. Léegi lan la mën a def mooy bu demee France mu yaakaar ne mën na ko indil tur bu mel ne Maty Trois Pommes, du mel ne Françoise Hélène Gueye, Kaliphone, il faut que mu jéem leen jéem a wax ak ñoom. Mais ni mu ko defee nii baaxul, ndax yow ngay génne ak nit en direct, un président de la République waruloo def direct comme ça avec un youtubeur, même bu dee youtubeur boobu yow la àndal. Ñun foofu la ñuy condamné Macky Sall, mu xam ne jeunesse bi Sonko la àndal. Élection yi mu bëgg a yàq, ñu ngi nii di génne Adji Sarr, mu génn di saaga Sonko, Adji Sarr génn di saaga Sonko. La wax Sonko? Nee na Sonko mortal combat maa yow la. Lii yëpp bataille boobu dañu war, ñoom ñoo war a xam ne bataille boobu ñoom perte nañ ko yàgg na. Kon ñoom li ñu war a def mooy ñu gëm Yàlla. Bu ñu gëmee Yàlla, ñu xam ne élection yi dafa war a jaar yoon, te marche bii ñuy jéem a tere, parce que dégg naa am na benn marche boo xam ne gouverneur de Dakar tere na benn rassemblement APR. Mais li tax mu tere ko, xëy na dafa xam ne waa APR, Ousmane Sonko le 17 bii, vendredi 17, Ousmane Sonko dafa woote. Yaa ngi may dégg? Waaw, Ousmane Sonko dafa woote pour ñu def rassemblement, te rassemblement boobu nit ñi dañuy génn pour xeex Macky Sall, pour wan ne ko APR day bokk, parce que kii day bokk, mais Yewwi Askan Wi dañuy bokk force. Élection du am. Xëy na nag Ousmane Macky Sall, gouverneur loolu lay bëgg tere, moo tax rassemblement waa APR ñu tere ko. Yéen a may dégg? Ñun daal li ñuy wax rek mooy Ousmane Sonko, muy Adji Sarr, muy Kaliphone, muy ku mu mënti doon, Ousmane Sonko xale yi ñoo ko bëgg, te xale yi pare nañu pour nanguwaat seen réew. Yéen a may dégg? Macky Sall nag ñu ngi génn di wax waxu góor jigéen rek, dugg na fi, génn fii, mais campagne bi ñëpp xam nañ ne loolu lañ koy xeexee. Dañ ne Macky Sall te ay député yi dañuy ñëw pour dooleel góor jigéen. Lii nag dafay tax sax ñu wax ci waxu affaire Pama Dieng, parce que Pama Dieng tamit buñ ko gisee mu sol benn yére boo xam ne ni comme yére jigéen, loxo yi ah mu def comme mu sol ay genre manche comme jigéen yi rek. Vraiment loolu gars yi dañ ne buzz moo tax mu koy def, ndax Pama Dieng kenn déggatu ko. Ah, Pama Dieng kenn déggatu ko. Moo fa waxoon ne dafay def benn album, xaw ma am na lu fi waxoon, album boo xam ne chaque jour, xaw ma chaque semaine mu génne album, xaw ma moom moo ko fi defoon. Neew naa ko loolu boo ko defee da lay yàqal. Pama Dieng, Momo Dieng moo ko ëpp succès, magam doomu Ndiouga Dieng kenn mësu ko xamee yii. Kon nag moom bu génnee di def lii, Adamo ci boppam génn naan ko waroo yàkkamte ndax da nga am talent. Lan moo tax bu ko Wally Seck defoon, bu ko Wally Seck defoon mu solo lii, carrière fii lay jógee yàq, fii lay jógee yàqu ba foofu, parce que dootuñu ko Wally Seck, gars yi dootuñu ko bàyyee taal dara. Gis nga ni ñu def ba tëj fii Amady Badiane, n'est-ce pas? Ndax fóonante bi mu def, ah biir bi mu def mook sawaay. Yéen a may dégg? Am na ci tey Pama Dieng def lii, deful buzz parce que toll ni Wally Seck. Vraiment faalewuñu ko, sénégalais faalewuñu ko parce que amul tur noonu. Léegi nag kon lii lan moo taxoon mu koy def? Loo xam ne tey foo dem, boo demee tey ba nit ñi fàtte ba nga war a génne album bu baax wala nga am succès, nit ñi duñ la ko mës a baal vraiment. Kon li ñuy wax rek mooy artistes yi war nañu xoolaat seen bopp, comprendre buzz jarul yenn yi. Liggéey leen, liggéey leen, te xam ne Wally Seck li mu am Yàlla moo ko ko may. Dafa mën a way, papam liggéey, Wally Seck liggéey. Du question t-shirt bi mu soloon, t-shirt LGBT bi mu soloon, xamuloon couleur lan la, mu sol ko, looloo tax Wally Seck am succès. Kon Pama Dieng, bu dee lii moo tax wala bu dee dafa am ñu nekk sa ginnaaw ngemm la jox la xaalis wala, parce que milieu showbiz dafa garaaw, bëgg si warul tax ngeen di nangu ñu leen di dugal ci ay milliers, parce que loolu tamit nit moo ko war a xelal. Nit ku koy xelal ñan la? Parce que ay góor jigéen ñoo nekk ci ginnaaw bëgg ko xelal, wala moom ci boppam moom moo jékki-jékki rek bëgg ñu koy tudd comme ni may defee nii vidéo. Mais en tout cas affaire bi doy waar la, mais loolu yëpp ay genre diversion la yoo xam ne ñun instant bi ñun sax taluñu loolu. Ñun xam nga lan lañ gën a tal mooy élection yi ñu jëm ak match le 17.
Na ñëpp fexe ba dem. Bu ñu demee, ñu fexe ba fees fa dell, wan Macky Sall ne ko nga tere ko nga ñàkk tere, nit ñi dinañu génn, dinañ marche. Te bu ko jaree, chaque vendredi, chaque vendredi gars yi def marche. Ousmane Sonko di nee na dina def discours le jeudi, ñu ngi koy xaar. Ñëpp génn dem, comme ça Macky Sall xam ne jeexal na. Bu nangoo Yeewu Askan Wi bokk, mu bokk, ñu gañe ko ci élection yi 2024, mu gañe ko. Bu ko nanguwul nag, gars yi jàmbaarloog moom, te bu boobaa Macky Sall mooy ñàkk, ndax bu boobaa 2024 sax du ko fi fekk. Gars yi, like leen, partagé leen, abonné leen, monsieur Cheikh la. Vive le président Sonko, vive le Sénégal, vive Yeewu Askan Wi.